Capitaine Mouhamadou Moustapha Wade di commandé compagnie gendarmerie bu Touba. At mu jot ci wàccaalu màggal gi, gendarmerie dina wane yoon yi nga xam ni moom la taalibe yi di jël pour yegsi ci bërëb bu sell bi Touba. Loolu nag dañ koy def méngoog dogal bi préfet bu Mbacké bi jël. Bu ñu xoolee suñu carte bi, dinañ gis ni Touba moo nekk nii ci digg bi. Léegi pour taalibe yi nga xamante ni dañuy ñëw di màggal si, ñoom am nañu juróomi yoon yoo xamante ni ñoo ci ëpp solo yoo xam ni mën nañ cee jaar. Mi ngi commencé pour ñi nga xamante ni ñooy jógee Dakar jaar Thiès, Diourbel. Ñoom bu leen neexee mën nañoo jël route nationale bi, bu leen neexee tamit mën nañoo jël autoroute de l'avenir bi ak autoroute Ila Touba bi. Pour ñi nga xamante ni ñooy jógee ay Saint-Louis, Louga di jaar Kébémer, ñoom dañuy jël route départementale numéro 30 bi nga xam ni mooy jaar Carrefour Ndoyeen bi, jaar Daaru Musi, ñëw Touba. Taalibe yi nga xamante ni ñooy jógee côté Matam, Linguère, ñooñu tamit prolongement route nationale numéro 3 bi moom na ñuy jël, bi nga xam ni mooy jaar Sagata Jolof, Ndindi, doog a yegg si Touba. Yeneen taalibe yi nga xamante ni dañuy jógee ay Tamba, ay Kaffrine ak diwaan yi féete foofu, bu leen neexee tamit mën nañoo jaar ci la route régionale numéro 60 bi nga xam ni moo romb Colobane, Kayel, Mbacké, ñëw Touba. Oto yi nga xamante ni ñooy jógee Dakar, Thiès, Diourbel di jaar ci route nationale bi, bu ñu yegsee ba ci Carrefour Ngaabu, amatuñu benn possibilité di jaar ci ñaari voies yi jaar Thiawène. Léegi ñoom li ñu mën a def mooy ñu continuer route nationale bi ba yegsi ci station Touba Oil bi, actuellement moom la ñuy wax station Total bi. Mën nañoo jaar foofu ci seen càmmoñ dem ci rond-point héliport bi, continuer jaar ci garage bu bees bi, doog a dem Touba. Bu leen neexee tamit mën nañoo continuer yoon bi jëm tout droit ci Mbacké, wala dinañ gis yoonu Gaawaan bi, mën nañ koo jël continuer koo dem doog a dem Touba. Pour taalibe yi nga xamante ni ñooy jógee Matam, Linguère, ñoom am nañu possibilité jël route nationale numéro 3 bi nga xam ni mooy jaar Daara, Sagata Jolof, Ndindi, doog a yegg si Touba. Pour ñi nga xam ni ñooy jógee Saint-Louis, Louga di jaar Kébémer, ñoom tamit tali départemental numéro 30 bi nañuy jël, bi nga xam ni mooy jaar Daaru Musi pour yegg si Touba. Taalibe yi nga xam ne dañuy jógee Tambacounda ak Kaffrine ak diwaan yi féete côté yooyu, ñoom bu leen neexee mën nañoo jël tali bi ñuy wax route régionale numéro 60 bi nga xam ni mooy jaar Colobane, Kayel, ñëw Mbàkke, doog a dem Touba. Ñoom tamit bu ñu ñëwee ba biir Mbàkke, am nañu yoon bi nga xam ne moom la ñuy wax route de Gaawaan bi ci seen ndejoor, mën nañ ko jël pour dem jumaa ji. Ngir taalibe yi mën a màggal ci jàmm, gendarmerie nationale jël na ay matuwaay yu bari ci yoon yi ak ci carrefour yi, teg na fa ay takk deram, teg na tamit ci autoroute Ila Touba bi yeneen matuwaay pour oto yi buñ fa yegsee rek ñu mën a wàññi seeni vitesse. Ci biir màggal gi tamit dañuy aaye moto Jakarta yi ak charrette yi ñuy daw ci kaw tali bu ñuul bi. Dañuy aaye tamit camion yi ñu wax gros porteur ñu daw ci kaw autoroute Ila Touba bi. Am na tamit ay bande d'arrêt d'urgence yu fa nekk yoo xam ni dañ ko réserver auto police yi, gendarmerie, sapeur ak oto yi nga xam ni dañoo nekk en panne. Ginnaaw loolu, gendarmerie nationale mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.